رضيت عن المولى تعالى الذي ربى
فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. به رضيت اليوم عبدا له حليما دواما للذي اختاره ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Baye Talla Niang di xalifu Ndiaga Niang, maay waxtaan ak yéen. Màggal gi, gàmmu gi, bañ ko commencé yàgg na lool. Ba sama papa faatoo depuis 1950 ci lañ ko commencé woon. Boobu moo di Arou Niang, Iba Ndiaga Niang, Abdou Matal ak Cheikh Kouna ak ñeneen mag ñi ci kër gi ñoo ko commencé woon. Ba léegi mu tomb ci samay loxo. Léegi nag nañ góorgóorlu defaraat yëf yi, parce que ay mag ñu baax ñoo fi nekkoon ak moom. Ku ci mel ne Mody Reke Wañ, Samba Galo Gadiaga ak ñi mu bokkal baay, mooy Baye Souley, Baye Aliou, Baye Talla, ñoom ñëpp ñoo fi nekkoon. Kon nag yëf yi fa mu commencé woon, bu mu dagg suñu loxo, dañ ko ni mu dàq ni mu nekkee woon. Léegi nag nii dong la, nañ gën a góorgóorlu. Man de lu ma ci mat naa ko ci def ak ñi ma àndal ak samay doom ak samay sët. Yéen sët yi nag na ngeen góorgóorlu, ndax ku am tur fii, néeg bi ma nekk nii, sëñ Modou Moustapha moo fi njëkk a fanaan. Te ku am lii war nga cee góorgóorlu, barkeelu ci. Na leen góorgóorlu, am jom. Yi fi bu mu del, bu mu des mukk suñu loxo, nañ gën a góorgóorlu mu gën a avancé ba lépp luñ ci bëgg suñu borom defal na ko. Waaye nag Yàlla baax na, nañ gën a góorgóorlu. Njaboot gi yëpp, njaboot gi yëpp ak waa Njaañ gépp maa ngi leen ciy woo, bu kenn tardé. Ki am na mag ñu mu da àndaloon, ku ci mel ne Massamba Naar ak waa Njaañeen, macha Allah, ñoom lu ji njaagate yooyu njaag, kenn du lim bàyyi leen, macha Allah. Kon dal nañ leen gën a góorlu lool, yi fi neex na lool, waaye daaw neex, waaye ren na ko ren daaw. Ah waaw, macha Allah, bi may lim dama am ñu dese woon, muy mu da samboo jëg ñu mel na ñoom, nga xam ne ñoom ñooy suñu doomi bàjjan, ndax sama bàjjan asukuma moo leen jur. Kon nag yëf yi nan defe noonu rek, na neex, na bari, bu dara manqué. Ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Lii daal mooy sama wax ak yéen. Nag yéen waa Njaañ, yéen lay waxal, surtout sama sët yi ak sama doom yi, nan gën a góorgóorlu. Daaw neex na lool, mais dama bëgg ren dàq. Nañ gën a góorgóorlu, jub, di ànd, di demante, di waxante lu baax, di defante lu baax. Yàlla may na fan gudd nag wér, ban gën ko toppatoo. Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.